Bi dem na ba Matam, man maa nga def, maa ngi jógee Matam, ma gis ma ak Ourossogui, ma ñëw tuxute fii, sa kër mi ngi jàkkaarloo ñun, mu leer nañ, ñun xamuñ lampa courant fii lañ xamoon lampa yeer, te léegi xam nañ courant, te yow yaa ñu ko xamal. Seydi Wade, ñun kontaan nañ ci yow. Yal na la fi Yàlla taaj, yal na la Yàlla jàppale, yaa sa njaboot, yaa barke Baye. Ñaanal naa la, dem naa ba Medina Baye, ma tarbiyo, ma ñaanal la. Yow ca kaw rek nga jëm, yal na la Yàlla may wér, yaa barke Baye.
Leader Cheikh Issa Sall, ndax président Cheikh Issa ku mel ni moom suñu woowee ñun waa Teeru Mbaling pour recevoir ñu, lépp lu ñuy def wala lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw uyu si ko. Loolu nag moo ñu indi woon fii tey pour gis ak moom, waxtaan ak moom. Waaye tamit ci biir waxtaan bi ñu am si waxtaan bu am solo bi nga xamante ni tey lu bëri waxtaanee neen ko, xamal neen ko suñu ay problème, xamal neen ko suñu situation koñ, xamal neen ko yan souffrance la koñ bi di dund, rawatina nag jigéen ñi ñu àndaloon. Tey nag Teeru Mbaling mun naa wax ne kenn desul, jigéen ñëpp ñëw takku ànd ak ñëw aussi suñu leader. Loolu nag lu ko waral lenn rek la, mooy mécontentement ak mécontentement, mais suñu souffrance. Te ñu gis ne c'est le seul leader capable bi nga xamante ne mu am na possibilité yi pour dindi ñu ci difficulté yooyu noonu, ndax am na xam-xam bi, am na possibilité bi, waaye bëgg na changement. Te ci loolu moo tax ñu jàpp ko. Ñun nag suñu problème bëri na, on souffre, amuñ ndox, amuñ courant, amuñ tali. Suñu jigéen ñi également ñu bëgg ku leen jàppale lool ci ay financement, te bu rëy leen ci am. Te aussi dalal na suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xamal nañu ko ne heure buñ ko joxee dëkk bi, buñ ko joxee mairie bi, suñu jàngoro yëpp dinañu ko saafaral. Te ñun loolu suñu ko waxee dinañ ko gëm, suñu ko waxee dinañ am yaakaar bu baax, ñu xam ne que ni loolu dina ko def, ndaxte xamee wuñ ko ci caaxaan, xamee wuñ ko ci wax ci loo xamante ni lu dul lum dul def. Kon donc am nañ ci satisfaction bu rëy a rëy rëy rëy. Te satisfaction bi tamit bu ci gën a rëy mooy que jël na une somme de 500 000 alloué ko, jox ko femmes yi pour ñu def pour ñu entreprendre. Kon loolu rek satisfaction bu mag la, bu rëy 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 leen am tey ci audience bi. Ñëpp di jaajëfee ñëpp, di wax ne kontaan nañ bu baax a baax a baax ci suñu leader, waaye aussi di gërëm jigéen ñu ñu àndal, ndaxte tey koñ ba jigéen ñi ñëpp ñëw neen, ñëpp takku neen ànd pour ànd ak Cheikh Issa pour jàppale ko, pour jox ko mairie bii di Mbour.